Yooyu yëpp amoon na ci.
Waaw.
Lan yan kàddu ngay fàttaliku yoo xamante ni, waaw, saa yoo xëyee rek yooyu daf lay motiver pour nga dem ci kenn koo xamante ni wala groupe boo xamante woon ne lañ Sidy fii mu juddoo fii du fi tekk bay dem ba Zénith?
Bonne question.
Waaw, yooyu moom, xam nga Sénégal la ñu nekk, mën nañu nag xëy ñàkk lu ñu lekk wala lu ñu naan, mais lu ñu wax moom duñ ko mës a ñàkk. Donc loolu ay affaire la yoo xam ne nga koy dégg nii rek, mais fi nga jiitoo comme dem ci boîte ñu téye la, loolu artistes yëpp jaar nañ ci. Maa ngi seetaan benn émission Ndongolo mi ngi koy wax. Donc bu musaana dem Ravin, soirée Papa Ndiaye géwal, ñu téye ko, mu jékki-jékki na dar, xam nga ñu bàyyi ko. Loolu ñëpp jaar nañ ci. Mais kantaan ak ay dégg fii di lii ak lii du fi kii wala lii, loolu moom heure boo xëyee te pareeguñu, loolu heure boo xëyee da nga koy dégg. Segam président mooy dégg, segam suñu xalifa généraux yi ñooy dégg, waxuma la ak man sama jëmm ju xeebu gi. Mais nag artiste boo gis début day am ay jaar-jaar yu metti, te mettitu démb mooy tax tey ji boo demee ba mu commencé neex, da nga koy gën a ngoy, parce que da ngay xam ne lii metti woon na. Te man Sidy, ku ma xam-xam ne nag dama commencé ci zéro. Un, dama commencé ci zéro mooy dama juddu nekk ci famille boo xam ni maîtriser wuñu musique, parce que kenn mësu ko ci def. Donc man ma ñëw commencé di ko def. Au début mu njëkk a méttee ci sama famille, parce que li ñu bëggoon mooy ñi ngi may fayal jàng, te mënoon naa ko, parce que man mosuma redoubler. Ñi may seetaan de Kébémer à Tivaouane à ba Dakar xam nañu man mosuma redoubler. Mais ma jékki-jékki commencé di fréquenter Salam Diallo, commencé di dem Villa Cristal à l'époque, di fa dem di ko awu, di dem di ko awu, ba Salam nag jël ma nokkos band ci groupe am. Ma commencé nag di dem di wëy. Au début sama parents yi, sama maam bi mu ko yëgee neexu ko, mi ngi ma doon tere ba lii jàng lañ la sant. Donc ci sama famille la njëkk a méttee. Mais bi ñu demee ba xam ne lii laa bëgg ak xale ak li mu bëgg, te gisuñu ma boole ko dara lu ñàkk fayda, ñu ñaanal ma ci bàyyi ma dem. Kon nag kër gi bi ñu nangoo ma génn war a jàkkaarloog mbedd mi, foog mu am yenn affaire yi. Téye nañ ma ci buntu boîte, surtout Ravin, téye nañu ma, yëngu leen.
Kan moo la téye woon boobu?
Non, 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 xam nga.
Artiste bi moo ne woon boo dugg? Parce que xëy na jàppoon nañ di nga menacé.
Di nga ñëw yenn saa ci buntu boîte, videur yi seen i liggéey la ñuy def.
Waaw, xamuñ la.
Xamuñu la. Ah, xam nga jamono ji wax dëgg neex Yàlla, doo dem fenn ñu lay téye. Personnel foofu. Mais tey jii videur yi taxaw ci bunt bi, bind ñu sama jëbi fii di nga ñëw yenn saa doo yor paas, ñëw: "Grand, damaa bëgg a dugg soirée diw la, dama bëgg a dugg." Boobu damay ñëw, ñu ne ma caatay joué, ma leen: "Oh, damaa bëgg a dugg caat." Ñu ne ma: "Non, mais da ngay paas, paas bi 1000 la." Mais boobu xam nga yoroo ko. Ma taxaw fa, taxaw fa, taxaw ba mu jeex, ma demaat ñibbi kër mère Dieynaba Fall. Ba Yàlla dogal tamit beneen soirée boo xam ni Pentola la woon. Ma ñëwoon fa, Kéba di joué, ma soloon benn débardeur, bu ma jumul, non, du bu ma jum, xaw ma Padros moo fa nekkoon, xaw ma Saliou Khoule. Non, moo ma tasanteeg man ci bunt bi. Maa ngi soloon benn débardeur. Videur bi ne ma: "Fii débardeur du fi dugg." Ma ne ko: "Non, man maay awu Salam Diallo, maa fi doon joué bërki démb." Fekk boobu mercredi ñoo fa doon nekk, vendredi xaw ma samedi Kéba di fa nekk. Vendredi, tous les vendredis. Ma ne ko: "Man maa doon awu fii ni bërki démb." Mu ne ma: "Non, mais fii débardeur du fi dugg, booy arrière." Ma arrière boobu benn 3000 laa yoroon, ma paas ko, ne bu ma ñëwee, bu ma duggee ba xam naa dinañ ma may, dinaa am lu ma mën a delluwaatee kër ga. Donc après la ma Ndeye Gueye Junior ñëw, Ndeye Gueye mi di feccal Kéba, gis affaire yi ni mu demee, mu woo ma ci ginnaaw, fekk saagam amoon na benn t-shirt, mu yëkkati t-shirt bi jox ma ko, ma sol t-shirt bi, waa ji bàyyi ma ma dugg. Ma ne ko: "Sa waay, yaa ngi may téye fii, mais bis dina ñëw fii doom fi téye de."
Loolu nga wax vidéo.
Waaw, suma xarit la léegi.
Est-ce que dund ko ba voilà.
Suma xarit la.
Est-ce que yéen a ngi mbëkkante waat?
Suma xarit la, mooy Prince, mooy ànd ak Daba Sey.
Ah bon?
Prince, waaw.
Prince.
Big Prince.
Kon war na waar ci yow léegi de.
Non, sama xarit la. Day ñëw sama soirée di indi ay gan ku jóge Europe, mu ne la nañ dem soirée Sidy, day ñëw di ci jàpp bu baax. Ma ne ko, ma dóor ko, ne ko: "Champion, yaa ngi may téye nii tey, mais suba doo ma téye de." Mu ne ma: "Ah, mais demal, fekk rek sama liggéey laay def." Ne ok, ma dugg. 6 mois après ma def fa guichet fermé.
Pentola.
Ma ñëw foofu à 23 heures, ma def guichet fermé. Loolu waraloon benn son waali bi ma demee bëf, mu naan Sidy borom Pentola. Pourquoi pas Ndakaaru. Ma def fa soirée boo xam ni keroog laa fa njëkk joué, keroog laa fa arrêté, ndax soirée boo xam ne li fa nekkoon, y avait plus de 400 personnes ci biti, mu fees dell. Bi may dugg, ma romb ko, ne ko: "Waxoon naa la ko." Moom it mu ree kott ma, xam nga, ma dugg joué. Léegi mu nekk ay affaires yoo xam ne fàttaliku naa ko ci sama ay début. Mais yooyu tey ji moo may gën a motiver ci motivation bi nga waxoon encore, que ne man waratuma baisser les bras, dama war a continuer foncer.
Super. Abdou Saliou,
Waaw, bon, juste que ci parcours bi mu wax bu exceptionnel bi ba sunu borom dimbali ko mu feesal Pentola, plus de 400 personnes nekk ci biti. Voilà, ma dégg ci wax ji, xam nga tout début est difficile, te say parents accepté wuñu woon, mais cachet bi nga njëkk a laal, Sidi, parce que dafa am ay xale yoo xamante ni dañoo topp seen ginnaaw ñii.